Mbubum cawale mi mu yoroon solal ko Cheikh Issa, ne ko kooku bëggoon naa caa dem bu yàgg, waaye da ngay sama xarit te bëggumaa dem bala fi. Kon yow mi ma ko tudd, jébbalu naa ci yow bala ñoo àgg. Kooku mooy Sori Diop. Ñoo àndandoo nag, ñoo ngi fekk sëriñ bi Touba. Boobu sëriñ baa ngi Touba, sëriñ baa ngi sanc Touba 1888.
Mbal la ko fekk.
Ñu fekk ko nag mbal la ñu fanaan.
Quartier bi mu tudd Mbal ci Touba.
Waaw, mbal la ñu fanaan ñoom. Dañoo àndandoo ñoom ñaar nag wuti sëriñ bi ba mu guddee ba guddi ba fajar ñu se dégg nga de, sëñ Sori Diop dafa daal di nekk taalibe bu dévoué boo xam ne nii dafa mel ne bu yàgg la jébbalu. Moo bale suufug déem gi. Lalal ko mbubb. Cheikh Issa tëdd ci, mu tëdd ci, mu toog ci wetam. Cheikh Issa nee na foofee ci xobi déem yin bale ak yi ci kaw, sëriñ bi bindal na ma ci sama turi taalibe yépp, ma xam ko te àggaguma ci moom. Kooko Cheikh Issa Diène. Ba ñu àggee nag, bi nu xëyee nag lan agsi ci sëriñ bi. Nee noonu genn tagar moo nekkoon, tagar mooy ak gong. Nee na genn tagar lanu tegoon nii ci wetu sëñ bi. Nee na mi ngi taxaw, Cheikh Issa Diène ñëw nuyu ko. Sëriñ bi fay ko, laaj ko fu mu jógee, mu ni ko taagaar. Laaj ko kuy way juram wu góor, mu ni ko Ahmadou Birane Diène. Mu laaj ko kuy sa way jur wu jigéen, mu ni ko soxna Mariam Ndiaye Diop. Mu ni ko, mu geestu sëñ Sori, na ko Sori mii ni mu tudd, mu wax ko ni mu ni ko Sori la tudd. Mu ni ko Abdoulaye afdalul min Sori. Keroog la tudd Abdoulaye.
Waaw, maam Sori Diop sëñ Tuubaa.
Maam Sori Diop, keroog la sëñ bi dind tur wi tudde ko Abdoulaye.
Dëgg la.
Ne leen lu ngeen di dox? Cheikh Issa ne ko dañoo ñëw de ngir bëgg àgg ci Yàlla, bëgg laa liggéeyal sunu diirub dund.
Dëgg la.
Sëriñ bi daal di koy nangul njébbalam, mu jébbalu. Sëñ Sori Diop it jébbalu. Ñu dellu si nag, sëriñ bi jëlub gopp jox Cheikh Issa, ne ko demal ma ci toolu beref bee nga bay ko ba mu jeex. Waaye gis nga keroog nee na nan wewe woon gopp ba moo neexul sëñ Issa, mu wekkiwaat ko, wekk ko ba mu dëgër. Ab bëkk néeg, ab dëpp néeg la fa bay. Dëpp néeg ba rek la fa bay, fi mu ko doon bayloo jeexul, parce que bëkk néeg rek la fa doy la fa bay. Sëriñ bi woolu sëñ Omar Anta Ngunda Ndiaye, sëñ Omar Anta Ngunda Guèye, Omar Anta Ngunda la woolu, ne ko demal wool ma waaj, demal wool ma Cheikh Issa ma di bay, bu mu dugalati gopp bi.
La ilaha illallah.
Ndax bu dugalatee gopp bi, li ma yor lépp dana ko yóbbaale, te dafa am ñeneen ñu ci am wàll, kon nee ko bu mu bayeti.
Ci benn bis bi.
Ci benn bis bi.
La ilaha illallah, ci Sëñ Tuubaa.
Ci la Ci la sëñ Omar Anta Ngunda ñëw ne ko ñëwal wuyu sëriñ bi.
Tey wàcc tey.
Mu ñëw wuyu sëñ bi ànd ak sëñ Sori Diop. Mu laajaat ko nu mu tudd ak fu mu jógee ak i way juram, mu wax ko ko. Mu ni ko tey jii lan lay seexal, tey jii laa la gërëm, tey jii li nga doon wut yëpp am nga ko. Waaye Cheikh Issa dani ko ah, dama fee bëggoon a yàgg na ñëpp de. Mu ni ko danan la ko defaral ba kenn du ko ci xam. Xaadimu Rasuul ne ko danan la ko defaral ba kenn du ko ci xam. Ah, sëñ Fallou danaan wax ku faatu ci fi moom nan ko jaarale ci fi Cheikh Issa.
Dëgg la.
Sëñ Fallou Mbacke laa wax de, moom Xaadimu Rasuul mi nga xam ne nii ma jóg fi way ndaama la gàttoon te gétti waa Faas te raw yaarami Faas ak rijaali mug daas. Ne ko ku mu faatu leete danaan jaarale leen ko foofee ci Cheikh Issa, ndax moom lu mu manqué le danañ ko ko defaral ba kenn du ko ci xam. Kooko Cheikh Issa Diène.
Keroog la ñëw ci Seex Bamba, Seex Isa borom la gan.
Bàyyi sëñ Abdou Salaam.
Bamba naa ko demal bay Seex Isa dem, Seex Bamba ñëw seexal ko Yàllaaw.
Bàyyi sëñ Abdou Latif.
Ku weddi li demal la gan. Isa dimbar moo manu gan Bamba yaram la wuute naag sa gan Bamba ko ñaak ci xarnu bi. Seex Isa moo bëggoon Yàlla ak Rasulullah. Seex Issa Diène bàyyi Sëriñ Baara Jenn mooy taalibe Xaadim Rasulullah. Boo ko masaana gis mel na ne gis nga Seexi Bamba. Seex Isa fekki na tey Seexi Bamba ak yoneen ba. Seex Issa Diène farata ak sunna daawu leen jaaxaane. Seydina Isa Jenn moo jagi seytaane te moo gadaane. Farata ak sunna gi jooy ngir xam ko. Seex Isa ak xutuwaati la fab rangoo ko. Seex Issa Diène moo xamoon diine, kenn dootu mel ne moom ci fonku diine. Seex Isa Bamba ne na leen Isa jiite.
Ngir def ci naa ci moom lu dul jeex.
Macha Allah, bala ñoo dellusiwaat ci borom xam-xam bu mag bi ñu dalal tey di sëñ Bamba Mboup, yaa Seyda.
Waaw, man nag sama question, damay dégg woy wu siiw woowu nga xam ndeysaan yàgg nañ ko woy, mu neexoon ñu lool, muy woy woowu ñu koy wax naan ko weddi lii demal Lagan. Cheikh Issa moo di mbër moo mënu gan, yaaram la wuute naag sagam, Bamba ko ñaan ci xarnu bi. Woy woowu daal laa bëgg a xam. Waaw.
Loolu Cheikh Ibra Diop, Cheikh Moussa Ka ko way. Waaw, waaye loolu dëgg la, ndax moom dafa mënoon bernde lool. Cheikh Ibra, sëñ Ibra Diop Masar nee na ko: rabbun jifaani leti daaban xaddim talahat bilaxmi wal urzi wal aqbaasi wa dasami. Xam nga, nee na képp koo xam ne nii dem nga ca waañi Cheikh Issa, da nga fa fekk saa su ne da nga fekk mooy borom bagaan yi. Moo tax dafa mënu gan. Ku weddi lii demal Lagan, Issa di mbër moo mënu gan, yaaram la wuute nag sagan. Bamba ko ñaat ci xarnu bi. Bamba nag ku mu mës a ñaag dootoo jeexal.
Déedéet, bilaay.
Moo ko ñaagal ba noppi ne dana ko yóbbu àjjana.
Waay, yàlla nu ñaagal waay.
Nee na sunu seex.
Yàlla nu Bamba ñaagal aja.
Sëriñ bi ñaagal na nu bu yàgg.
Bilaay. Aha.
Wajal suyuuxi wa awraadi maayi abadan ilal jinaani wa bisluk axsana subuli. Man Ahmadu, ku ma yaakaar dinaa ànd ak moom dem àjjana.
La ilaha illallah.
Balay sa buri Ahmadu soxna bu sama ca baari. Darajati taaloo wa laysa tanxafit wa man naha min al wara xuf di xufit. Ma station s'élève toujours et ne peut tomber et quiconque parmi les êtres désire ma chute chutera.
La ilaha illallah. Ku bëgg mu daanu yaay nërmeelu.
Nee na képp koo xam ni laal nga sama daraja, Yàlla dina la daaneel. Képp koo xam ni sama daraja neex na la, binaahum yaxloo wa laysa yansafil ama mubarizul hali wa munsafil.
Biraasu man baarasani biraasu man.
Ma song Yàlla nga song.
Yubaarisul muntaqiman baarisa man. Biraasu man baarasani biraasu man yubaarisul muntaqiman baarisa man. Ida darabtu bil ilahi jalaba wa in sarabtu bil ilahi salaba.
Sëñ Tuubaa ku ko song daanu.
Ci lu wér.
1886 la Joor ma nga daanu deqale. Maba Jaxu Ba ma nga daanu dip. Cheikh Oumar Fouta wala Yàlla bi daal di fas de Bandiagara. Sëñ Bamba ni tubaab bi dag maa mujjee ba ma songoon doo daanu kenn. Bira suman baari seni yu baari sol mun tax mun baari saman.
Waaw, kooku nag ko song rek moom rek moo dal, moo am datu aller ak retour.
Macha Allah.
Ah Cheikh, mboolem ku mas a dajeeg tubaab bi rey na la à temps.
Dëgg la.
Wala yar na la à temps.
Dëgg la.
Wala def na ci yow li mu bëgg à temps. Ahmadou rek moo am datu aller ak datu retour. Le 21 septembre 1895 dans le paquebot ville de Pernambouc la dem ci géej gi. Le 11 novembre 1902 la cëppeeluwaat ci waaxu Moussa Siri fii. Mel na mu meloon. Di bañ la mu doon bañ keroog ba muy dem. Di bëgg la mu doon bëgg. Ñaar lanu ñu xeexe ci kaw tund wi, daanu ci xur wi, jàll ci géej gi, def fa 8 at, dellu si. Kenn ki di def lañ ko doon tere keroog ba nii ñibbisi, te ki ko doon tere tereetu ko, kon am na lu xew.
Moo defar Cheikh Issa.
Kooku nag moo defar Cheikh Issa Diène, borom Jenne ak Lagan. Loolu nga laaj nag.
Ku mënoon gan la woon.
Moom dafa mënoon gan. Ndax dégg nga ni Cheikh Ibra Diop Masar wooye bagaanam yooyu nga xam ni nee na bagaan goo gis day def yàpp, wala mu def soos, wala mu def mburu, wala mu def garis. Noonu la ko bindee. Rabbun jifaani lati daaban xaddim talaat bi laxmi wal ursi wal axbaasi wa dasami. Noonu la ko Cheikh Ibra Diop Masar wooye. Haazal mafaaxira, haazal mafaaxira.
Mag ñi dañ dégg arab nag.
Issa Diène zul karami. Déggal mu ne Issa Diène làq na mboolem lu nit doon xëccoo, lu nit bëggoon. Haazal mafaaxira Issa Diène zul karami wa faaza bil xurbi wa ridwaanu bil xidami. Te nee na loolu nag mi ngi ko am ci liggéeyal borom Touba. Amu ko ci leneen. Liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo tax mu gétti nit ñi, raw leen, romb leen, am loo xam ne kenn amu ko.
La ilaha illallah.
Bil xadimi, Cheikh Ibrahima Diop Masara wax de. Bil xadimi wa misbaahu tariqatihi.
Ndeysaan.
Nee na mooy xaritub Xaadimu Rasul Cheikh Issa Diène.
La ilaha illallah.
Nee na moo doon lamp bi yoon wi.
Dëgg la.
Nee na kooku kat na ngeen xam ne làq na leer goo xam ne nii bépp nit li yem si bila zulami, ku bëgg a dox te doo dox ci lëndëm, àndal ak Cheikh Issa mi nga xam ne moom jaar na ci ndigal ba noppi te Sëñ Tuubaa ko Sëñ Tuubaa nee na billaahi Issa Diène sujaahu.
Sëñ Sidi Naar.
Sëriñ bi nee na maa ngi waat ne Issa Diène jàmbaar la.
Dëgg la.
Kon kooku la ñuy waxtaane tey.
Ku teel a làq ngërëmul Cheikhul Khadim.
Benn fan
ñu ne borom dërëm Ak ngërëm. Waaw, dërëm yooyu mu amoon moom, muy wërsëg wu yaatu wi, moom ci lan la doon yëngu ci dundam?
Moom nag dundam yëpp Xaadimu Rasul rek la liggéeyal.
Dëgg la.
Sëriñ bi mu nekkee ci géej gi sax mi ngi wax ne léeg-léeg sax mu romb garab yi, garab yi di ko wax: "Rikk Mbàkke, bul fàtte
Bul fàtte Isaa ci liggéey bi. Dëgg la.
Ndax ni mu doon toppatoo waa këram ñi mu fi bàyyi ci di ko jaare ci maam Thierno Birahim Fati Diop. Dërëmam yëpp, xaalisam bépp, lu mu mës a am def na ko ci sëriñ bi. Ba ci njaareem bi fi sëñ bi nekkee, nee na léeg-léeg permis na ma bul fàtte Issa. Xam nga sëriñ bi da daan wax lu Yàlla sàkk. Wa in min shay'in illa yusabbihu wa bi amdihi. Shuhuri wa ayyaami gaddan li shawaidun bi kawni abdallahi wa huwa shahiru. Mes mois d'existence et mes journées d'existence ont fini par devenir mes témoins dans mon attitude de vouloir rester seul l'esclave de Dieu. Sëriñ bi doon wax ak lu Yàlla sàkk. Nee na léeg-léeg permis na ma bul fàtte Issa. Nee na léeg-léeg bagaan gi ne ma bul fàtte Issa. Nee na léeg-léeg lu yëngu ci kër gi rek bu ma ko jubee mu ni ma bul fàtte Issa, mboolem li ci sama kër gi Issa ko fi indi.
Mu nekkoon itam béykat bu mag, sanc ay dëkk yu bare bare bare.
Li mu sanc ciy dëkk daanaka mënuñu ko lim, ndax Daaru Salaam Ngembe, Daaru Salaam Njenne mi ngi fii ci Ndànd.
Dëgg la.
Def na fa 50 at yoo xam ne nii dafay bay képp di yóbbul Xaadimu Rasuul.
Dëgg la.
Lu mu yor ci àdduna Cheikhul Khadim la ko jox moom Cheikh Issa.
Dëgg la.
Muy jàmbaar yoo xam ne nii amul kenn ku mel ne moom ci liggéeyal Serigne Touba. Maam Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moo gën di jàmbaar ci kër Sëñ Bamba moo ko seedeel. Daa am bis lu mu mas a rey ci àdduna, fàllare ji da ko yót Cheikh Ibra Fall. Lu mu mas a rey ci àdduna, Day jël fàllare ji yót Cheikh Ibra Fall.
Maam Cheikh Ibrahima yëpp cër.
Bu benn bis Cheikh Ibra Fall la indi leen ma plumier bi, ma gërëm Issa. Bi nu ko indilee plumier bi ak daaj yi, muy bëgg a bind, am soxnaam suraam ñëw ci moom ne ko: "Damaa bëggoon bala ngay bind nga may ma ma seede ci Cheikh Issa." Mu ni ko: "May nan la ko." Mu ni ko: "Nun ñii liggéey fii ci kër gii de."